Yàgg nga. Imam nga ne. Ah, jot na nag Fat Bintu am rakk nag, ndax di gëdd day ànd, xam nga grand boobu ni nga ko firee nii.
Loo maa ngi nii ah. Waaw, amin amin amin, baax na nag, amin nag, waaw, amin ah, baax na ci de.
Ii xool ko mu naan amin.
Ah oui, mais pour mottali xeetu yonent bi si, parce que Yàlla moom góor Yàlla pire day bari jabar ah.
Oustaz.
Oui, benn jabar moom. Góor Yàlla pire ku la ëppi jabar moo la ëppi tiyaaba.
Lañ ko jàpp pour mottali rek xeet bi.
Waay woy,
Ah, ndeysaan.
Ko waaye nag oustaz, comme oustaz imam nga.
ku la ëppi da xoolal xoolal non imam da ngay am aaw bu xees, ñaareel bu ñuul.
Xees ta xeesalu.
Waaw waaw, sa aaw
Nga ne.
Góor Yàlla piir day am ñaari jabar mu xanaa ñu nekk góor yonent bi rek jàpp ci benn.
waaw, varié ko daal. La tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarrixa, nañu wute.
Il faut préciser na xees ta xeesalu.
Waa du xeesal nag.
Ah, xees ta xeesalu.
Waaw, wax ma ko, waaw, bu mu
Naturel moo gën.
Boo amee soxna Fall am ma man mi daal, maanaam tollantewul tool kii na ci exemple yi ngay joxe.
xeesal. Waa xam
Ah, damay wax rek.
nga Asma Khadija, tey boo amee soxna yoo xam ni kii dafa xees, kii ñuul, kii am yaram, kii yor taay fin, baax na.
Mhm.
Ah ah, d'accord.
Waaw, mais nag voilà, waaw, mais nag maandul seen diggante quoi.
Waaw, comme lii nii rek, exemple baa ngi nii, jël ko jël ci ñun.
Ah ah, d'accord.
Waaw
Waaye nag oustaz,
Mandul.
waaw, maandul seen diggante.
looloo bariwul.
Mais nag maandu bi, par exemple nit ñi parfois dañ korite tey bu jotee nga war a dagg tissu aaw beeg ñaareel bi, bu fekkee ñaareel bee sut moo war a ëpple.
Maandu googu ngay wax.
Ah oui,
Wala bu ñu bokkul génération,
Waaw waaw, loolu mooy maandu,
nañu bokk.
kii bu soxlaa jippiir, kii naan jasneer laa soxla, mënuñu bokk prix.
loolu mooy maandu,
Effectivement, c'est ça quoi,
Ba pare bu kii
C'est bokkuñu
c'est ça.
bëggee ñëw grand boubou, kii
Oui,
génération yaay wala.
bëgg a ñëw taille basse.
ah non, am na soxna yoo xam moom duñ la
Ma ni bu kii bëggee ñëw grand boubou, li ngay soxla mooy ëpp kii bëgg a ñëw taille basse.
mooy maandu.
sonal quoi,
Ah, moo ci
Waaw.
parce que am na
xalaat de, aawa nga moo tax.
am
Aawa la
Loolu ndeysaan.
yaa
Aawa lay doon.
foo leen.
Ne ko ci aawa la, aawa rek lay doon.
Waaye nag oustaz, góor fu mu fanaan wax la fa lu neex ba nga
waay.
Dëgg la.
boo génnee foofu mooy problème bi.
Mais
Boo génnee nga foog ni yow rek.
Ñoo tas kër yi de. Na ma Yàlla baal, waaye ñoo tas kër yi.
Non non, ñun ñoo dof, ñun jigéen ñi ñoo dof de. Day ñëw naan la man yow rek laa bëgg, ay way fële sonn naa fa, dem fële naan dama sonn, fekk xolam ma tàng fële rek dem fàtte lu baax la.
Waaw, mais ñoo tas kër yi. Ñoo tas kër yi. Xas ko. Waaw waaw.
Yaa ngi dégg, yow tamit man tamit ma dof voye di ba dee au lieu que ma jege yow ak soxna Fall, damay dem di ko xeeb naan ko kujjee ñu.
Parce que kujjee ñu sonal. Ba pare jël lan la wax di ko defee arme.
mais nag soxna, góor noonu lay mel.
Ah, waaw.
Foo aye dañu wax ni na neex.
Na neex.
Effectivement, foo aye rek na neex, c'est ça.
Kon bu leen dof. Eh, bul dof de.
Waaw, parce que am na loo xam ni moom Yàlla da koy pardonner góor, parce que yaa ngi xool noo neexalee sa jabar. Foo aye rek na neex
Wallaay ndeysaan,
Kon ñun tamit bu ñu leen di
ba
wallaay ndeysaan.
nax ci ay fen tamit, Yàlla daf ñu koy baal daal.
kenn ku ne ja ah.
Ah, may laajte.
Asma, yow doo changé quoi.
Sa tànk bu baaxul ñu naan la champion.
Waaw.
Fekk doo champion, Yàlla daf ñu koy baal.
Waaw, xam nga.
Waaye yenn saa yi tamit xam nga nga di ko neexal yooyu.
Waaw, mais xam nga déet ay Asma, Asma.
Nga gaaw nga gaaw yegg teer, fekk ñu soxla suñu bopp ba tey.
Dañoo woor,
Ah, damay laajte di ñu naan la champion nga, loolu tamit Yàlla day d'accord.
dañoo woor.
Asma, Asma Khadija, góor daal
Yegg teer laa wax de.
Waaw, teer dañoo woor, teer ak pomme de terre a ci yam, dañoo woor.
lu egg teer, egg teer mooy lan? Lu egg teer?
Maanaam
Man, je suis responsable de ce que je dis et pas de ce que vous comprenez.
maanaam nga yëg sa bopp rek, nga yëg sa bopp, nga sant rek.
Koo yëgul koy doo ko takk.
Kuy dimbal doo am kii.
En tout cas daal,
Xaay.
góor day jox courage jabaram, moom it mu jox courage jëkkëram.
Waaw. Jëkkëram.
Kenn ku ne da ngay jox courage sa moroom.
Wallaay ndeysaan, di joxante.
Xam nga ne de ko woowee champion.
Mu nekk mottalante.
Effectivement, de ko woowee champion si di ko woowee ah.
Eh eh, même bu ko nekkulee, même bu ko nekkulee.
Di ko woowe, di ko woowe Van Damme
Wala Jackie Chan.
Waaye nag Asma nag, ku nekk ka nga nekkal mooy sa champion nag.
Asma,
wala Bruce Lee.
Ah, ku nekk nga nekkal mooy sa champion.
Asma.
Des fois nga nekk ku dul sa champion
Wallaay ndeysaan.
Ah waaw, ku nekk nga nekkal mooy sa champion nag.
de.
Ah, dañuy tas sëy bi kon, ku ne wuti champion.
Moom ngay fexe mu nekk sa champion.
Déedéet, mën nañ ko bañ a tas, mais champion boobu pour mu nekk champion day performer wu lan la.
Ah, dañ koy tas kay.
Da ngaa mës a
Performant.
Waaw,
gis yow tàggat yaram day def.
Dañ koy tas de, dañ koy tas de,
mais lan la ñuy woowee champion ñun? Luy champion pour ñun?
Ah ah.
dañ koy tas de.
Ah
Fan la ñuy nattee champion ñun pour ñun?
Toog ba toog ba toog ba ngoon, toog ba ngoon, toog ba ngoon, toog moom daal buñ toogee ba ngoon nga naan buñ toogee ba ngoon de.
Góor dëgg dëgg kañ la ñuy kii champion la? Mais champion dëgg mooy ko mën këram ah.
Waaw, mën
Oui, ku attan këram.
ah, mbir mi ca la,
këram, waa mën këram daa bëri ay façon.
Ci fànn yëpp.
Buñ
Ci fànn yëpp.
Ah waaw,
toogee ba xaaju,
mbir
c'est clair.
Parce
mi ci la.
buñ
Waaw, mooy ci fànn yëpp
que
toogee ba 17 heures
rek.
dafa am, xam nga tey c'est-à-dire que dafa am loo xam ne il faut ñu xam ni islam moo ñu ko jox.
naan la sa biir bi daa rëy, wutal abdominaux, gardien bi daa am abdominaux, nañu tas sëy bi de.
Mooy.
Gardien bi daa
Nag ba 5 heures naan la papa sa biir bi daa rëy, gardien bi abdominaux mi dafa rafet, del entraîné, dañu tas sëy bi de.
dina tas sëy bi,
Yaa ngi dégg?
Dañ koy tas kay,
kenn du ko tas.
Xam nga Asma, diine dafa wax ni booy takk jabar na nga wér
dañ koy tas, ku ne wuti champion.
Mhm.
te na nga nekk góor Yàlla.
Ah, wala góor yonent bi rek.
Loolu ci charte sëy la bokk.
Ah waaw, bu njëkk charte yi njëkk ci sëy.
Parce que non, ci la bokk effectivement, parce que ku wérul mënul takk jabar. Soo gisee ñu ne jigéen su fekkee day subir crise ci wàllu sëy ci biir néeg yi, ci néeg bi, islam danaan ko bu la neexee gënal, parce que 6 mois boo takkee nit def 6 mois ci àll bi ñëwoo, jigéen Yàlla nee na bu la neexee mën nga ci génn 6 weer, parce que bëgguñu ngay lor nit ki.
Mhm.
Dafa am loo xam ne ça c'est ce qu'on appelle al ariza al jinsiya.
Al ghariza al jinsiya mooy instinct animal. Kenn ku ne Yàlla jox na la ko. Donc loolu Yàlla dafa bëgg nga koy prouver ci biir néegu sëy bi, bokk na ci sëy bi. Parce que Yàlla moom démb rek maa ngi koy firi ci jumaay Grand Thiès, ma ni de gis nga Yàlla moo gën a bàyyi xel néegu sëy yi, parce que Yàlla bàyyi ko xel mu ne nisaakum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Seen soxna yaa ngi noonu, seen tool lañu. Tool nag noo ko organiser rek noonu lay mel.
Mhm.
Bay ko rek.
Voilà, mi ngi noonu.
Organiser ko te bay ko.
Voilà, mi kon Asma tey ñu dem.
Oustaz, dafa mel ni man de damay soppaliku di nekk weñ di ñëw ci jumaa ja di la fa fekk.
Kon oustaz, waaw, sànq xam nga oustaz fekk si na ma kon boo amul sa champion dañ koy tas.
Bi nga koy waxtaanee dem weñ neew la wee wee sonalu la.
Waaw.
Non, champion bi boo ko amulee da nga koy yóbbu nga ne ko mu def
De yóbbu lan
Non,
sport
mu def lan sport lu muy sport
Seydina Ousmane, Seydina Ousmane,
mu yokk performance da nga koy jàngal.
waa ku ne màjj ah
Seydina Ousmane, léeg-léeg dafa am loo xam ne day gane si ci biir néegu sëy, mbaa teggeegu ma sama bi.
Bii laay demal.
Parfois day am lu gane si, xam nga nit di nga takk soxna nga dem ba ci biir feebar dab la, mais kooku islam dalay may temps boo pré fajo.
Waaw, man nekku moon foofu de.
Waaw, xam naa.
Ki feebar ki doonul champion takk laa nekk. Te hunna libaasun lakum.
Wa antum libaasun lahunna.
Jeex na.
Xam nga aaya boobu lu ko waral?
Waaw, lu ko waral?
Bu njëkk boo daan woor,
Mhm.
boo xisee ba dog ba nelaw, soo yeewaatee amoo droit lekkaat, da ngay continuer woori koor gi. Seydina Omar nag def ko, bi mu yeewoo xelam nekk ci soxnaam, mu ànd ak soxnaam, problème am, mu ñëw ci yonent bi ni ko biig dama ànd ak sama soxna, te amul woon droit def loolu. Am ku ni ko yaa rasulallah ak man, am ku ni ko yaa rasulallah ak man. Yàlla ni désormais aaya boobu changé naa ko léegi, uxilla lakum laylata siyam arrafasu ila nisaikum.
Mhm.
Guddik weeru koor boo leen ndogoo ba pare may nañ leen ngeen sëy ak seen soxna yi, mën ngeen koo ndogoo.
Ngeen dogoo seen jabar yi.
Effectivement mu ni hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Waaw.
Yéen yéenay seen koddaay, ñoom ñoo seen koddaay.
Mhm.
Luy ko daay.
Koddaay ñoo seen yére, da ngeen di échangeante.
Waaw bi.
Mu ne alima allah annakum kuntum taxtaanuun anfusakum, Yàlla xam na ni di ngeen daan wor seen bopp di nëbbatu boo leen dogoo ba pare di ànd ak seen soxna yi te autorisé wu ma ko.
Mhm.
Fa taaba alaykum wa afa ankum, Yàlla nee na baal naa leen, jéggal naa leen. Léegi nag fal aana baashiruhunna, jonjante leen ak ñoom.
Jonj jàmm.
Effectivement loolu lay firi.
Jonj nan la soxna Fall?
Mm.
Jonj nii la.
Ah, alxuraan
Waaw, mooy bomb bomb booy sangu nii di bomb.
Booy def nii.
Ah,
Waa.
Waaw, conj
waaye nag wabtahu ma kataballahu lakum, te ngeen nag xool la Yàlla dagana la ngeen def ko.
maanaam
Tey ñaan nag, tey ñaan, tey ñaan.
def ko, dëgg la. Tey ñaan am na ci solo.
Kon Asma loolu laa ci doon cof ma dem.
Waaw. Demal.
Ayca, devoiru jullit ci moroomu jullitam.
Leer na nañ.
Jullit pire dafa jafe.
Dëgg la.
Déjà kan mooy jullit?
Mhm.
Loolu lañ war a njëkk a wax. Jullit mooy kan? Yonent bi dañ ko wax kan mooy jullit, mu ne jullit mooy kii nga xam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
ni ñaar yi maandu na ci, mooy ki maandu ci làmmiñam, tee làmmiñam ak loxoom. Képp koo xam ni yaa ngi yor sa làmmiñ bii lu la neex nga wax ci, doob jullit.
Mhm.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne heure boo xëyee problème mu jàmbal ngay traité, moom ngay waxtaanee, doo jullit.
Kaakat yi wuy leen.
Kaakat yi, képp kuy kaa nit rek doo jullit.
Jullit bëriwul Sénégal quoi.
Waaw, yonent bi nee na ab jullit dëgg du kaa.
Bëriwuñu fi de.
Min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaxnihi. Bokk na ci liy rafetal islaamu nit ki mooy nga bàyyi kaa loo xam ne sa yoon nekku ci, nga maandu ci.
Kaa ak kii.
Ñaareel ba, maandu ci loxoom, musoo lor kenn sa loxo, koo koy jullit piir.
Allahu akbar.
Ba pare mooy koo xam ni Asmatu Xadija day nekk ci yoonu Yàlla bi.
Mhm.
Effectivement dafay respecté Yàlla. Am na ñoo xam ne respecté wuñu Yàlla, mais dañu respecté nit soxna.
Mhm.
Waaw, maanaam li ngay def ci kanamu nit, li nga xam ne ñemewoo ko def ci kanamu nit, boo wóotee bul ko def ci kanamu Yàlla.
Dëgg la. Mhm.
Mais am na yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu xesee ba fay làmp bi Yàlla jeex na.
Wallaay ndeysaan.
Mhm.
Yàlla nelaw na.
Ab jullit dëgg dafay ragal Yàlla ci baatin, dafay ragal Yàlla ci zahir.
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Kon àqu jullit ak moroomu jullitam juróom benn la.
Juróom benn six.
Juróom benn bi ci njëkk mooy iza laqitahu fa sallim alayhi. Fermoz, soo ma mënee jox image bi Fermoza, mi ngi noonu. Voilà, gis nga première bi romb nga ko, iza laqitahu fa sallim, romb ko nuyu ko, da nga koy nuyu.
Mhm.
Looloy premier devoir bi Asmatu Xajida.
Nuyoo.
Nuyoo nga ni ko asalaamu aleykum, mun la wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Sàmmonte.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen ko asalaamu aleykum wa rahmatullah, mun la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mais nga romb ko naan ko bonjour, mun la bonjour, salut salut, loolu affaire tubaab la.
Wallaay ndeysaan.
Wala salaamaaleykum.
Wala salaamaaleykum, salaamaaleykum, jigéen ñi loolu la ñuy wax.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, loolu du nuyu.
Wala
Asalaamu aleykum la ñuy wax.
ndeysaan.
Ah Asma, nga ni ma wa aleykum salaam
Wala waram ko naan ko mbay.
Wa rahmatullah.
ya imam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Oh.
Wala wala nga naan ko mbay.
Effectivement loolu
Oustaz yaa ngi may dosé.
Wala nga naan ko mbay.
ah effectivement
Wala nga naan ko mbay mu ne la njaay.
Ah
waaw.
Boo ci waxul mbay mais ko ci waxul mbay mu
ah.
Waaye romb ko naan ko saluer ak bonjour, mais ab jullit du complexe.
mer de.
Ñaareel ba, wa iza daaka fa ajibu, bu la soxlaa wuyu ko, bu la soxlaa su ne moroom wuyu ko.
Jullit bu soxlaa moromam na ko morom bi wuyu.
Wuyu.
Effectivement bu la demander audience, mais am na ñoo xam ne kenn du leen demander audience ma ñu jël.
Mhm.
Waaw, ci àddina jamais.
Mhm.
Ñetteel ba, way bu la joxee conseil, delloo ko conseil bu rafet, maanaam bu la musee dimbali, dimbali ko. Ñeenteel ba, bu tislee tisoli bu ko defee day wax alhamdulillah, nga ni ko yarhamukallah.
Yarhamkallah.
Merci beaucoup Asmatu Hadija. Yarhamukallah Adja Aïcha mooy yal na la Yàlla yërëm. Mais da nga koy tontu, loo koy tontu? Loo koy tontu?
Bu ko ton quoi.
Waaw, je sais pas.
Da nga koy xam nag, da nga koy tontu ni ko yahdikumullah wa yuslihu baalakum, yow it yal na la Yàlla gindi defar sa affaire. Ah, bu feebaree seeti ko, bu feebaree seeti ko.
Boobooy problème bi nag, boobooy problème bi nag.
Ah, waaye am na ñoo xam ne nag Asmatu Xadija, xam nga lu ñuy def? Dañuy yàqamti xam feebar bi ban étape la toll. Dañuy dem hôpital pour xool état bu feebar bi, ndax day dee wala du dee. Mais doo ko seeti en tant que dama ko war a seeti en tant que jullit. Ñeenteel ba, bu faatoo gunge ko, bu deewee gunge ko. Asmatu Xadija, nit bu deewee da nga koy gunge. Xam nga Asmatu Xadija, assister enterrement, xam nga lu ci nekk? Nit bu génne àdduna, soxna Fall, nga assister jullee gi, merci Formose, nga assister jullee gi, da ngay am yoolu montagne Uxud.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam nit génn àdduna
Mhm.
Allah.
nga ñëw fekke jullee gi, am nga yoolu montagne Uxud.
Mhm.
Montagne Uhud ak histoire bi ko ci.
Montagne Uxud ak na mu toll, yool bu toll noonu moom ngay am.
Ndeysaan, ndeysaan, Yàlla bari yërmande de.
Bu fekkee assisté nga jullee gi, assisté enterrement bi nag, nga am ñaari yoolu montagne Uxud xiiraat.
Mhm.
Kon assister nit ku génn àdduna, c'est très important, parce que day nekk yool ci yow.
Mhm.
Allah.
Kon juróom-benn yooyu mooy juróom-benn yi nga xam ne Asmatu Xadija mooy àqu jullit ak moroomu jullitam. Yàlla nag dañuy misaal jullit parce que jullit yombul. Parfois ñun dañuy gis kuy julli këpp allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allah, nga jàpp ni koo koy jullit, fekk àggul sax foofu, parce que
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
jullee gën a tuuti ci jaamu Yàlla.
Wallaay
Waaw, te
Mhm.
ndeysaan.
xol bi Yàlla duggagu ci di.
Effectivement,
Julli pour Yàlla am place sa xol bi la.
effectivement,
Waaye ji julli ba pare di nekk ci safaan wa rek,
voilà,
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nekk fa de.
ah c'est ça.
Am solo.
Jullee gën a tuuti, donte nag waxin la, c'est-à-dire que booy julli te yu bon yi bàyyiwoo ko, mais sa julli mënta dem.
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax Yàlla ni jullit pire mooy ki nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek, bu ñu tuddee Yàlla tak mu def effet ci biir xol bi, xol bi commencé sedd ba mel ni glace.
Wallaay Mhm.
Waaye bu ñu tuddee alxuraan sa xol bi di dagg, te bu woykat ba mbandee nga kontaan.
Allahu akbar.
Nan mbaa xool yaa ngi feex rek nga bàyyeeko.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Mais boobu baaxul. Mbaa xol yaa ngi féex, li war a féexal sa xol kay waxi Yàlla dafa war a mën a féexal sa ko so.
Ndeysaan.
Mais am na ñoo xam ni seen giirug dund alxuraan muñ ko déggee seen nopp yi day laq.
Yal nañ ci Yàlla.
Allahu akbar, Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci suñuy njaboot.
Wallahi am na, am na. Yakaadul barqu yaxtaf absaaruhum. Yàlla nee na am na ñoo xam ni leeru alxuraan xajul seen biir xol yi, seen bët yi, buñ ko déggee day lakk seen biir xol yi, te
Mhm. Mhm.
Ay Allah.
boobu baaxul. Mu ni jullit piir mooy ki nga xam ne bu déggee alxuraan rek mu def effet, bu déggee ñuy jàng aaya Yàlla yi daf koy renforcer waat ngëm Yàlla, daf koy tëbbuwaat, daf koy renforcer waat
Wallaay ndeysaan.
Xelam dellu ci Yàlla.
ngëm Yàlla. Effectivement day delluwaat ci Yàlla.
Sa xel dellu ci Yàlla. Moo tax ñuy bëgg nga koy teewlu.
Effectivement heure bu bàkkaaree dégg Seydina Ousmane naan bàkkaar nangam la nangam la, mu delluwaat tuub. Te
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla heure boo tuubee mu baal la.
Kooku daa am connexion.
Yonent bi nee na ki tuub ci bàkkaar mi ngi mel ni ki musul bàkkaar. Ba tey Yàlla pareegul. Wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñi nga xam ni seen problème Yàlla rek moo leen ci doy kese. Lu problème bi rëy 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 rëy, duñu dem ci boxaaba, bu duñ dem ci seetkat, duñ dem ci kenn koo xam ni day xar fa fuufa. Dañuy jàkkaarloog Yàlla ni ko Yàlla maa ngi nii, comme na Seydil Hadji Malick defoon ni ko Yàlla maa ngi nii, fala budda min shakwa ilallahi kurbati, Yàlla maa ngi nii, sama soxla yow rek yaa ma ci doy.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Yàlla nee na ki am critères yii ba pare boole ci di taxawal julli ca waxtu ba, boole ci di génne azaka ci alal ji ko Yàlla jox. Yàlla nee na ulaayka humul muminuuna xaqa, nee na ñii ñooy dëgg dëgg jullit.
Wallaay ndeysaan.
Te Yàlla nee na nii dinaa leen may daraja ci àdduna nag. Àdduna moom dinañ ci noos, Dinañ nos ci àdduna, dinañu nos ci àllaaxira.
Nox ci àllaaxira.
Am na ñoo xam ne dañuy dund àdduna fii, àdduna. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif,
Sharif
Radiyallahu.
sa sëriñ, sunu sëriñ,
barzakul abrar.
Dëggal.
sëriñ Cheikh daf ko wooy ni taalibe Cheikh dëgg war naa mën a dund àdduna fii, àjjana, dund àjjana fële.
Dudu àjjana fii. Loolu laa gëm.
Xam nga lu mu wax? Wa jaxalta dunyal aalamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli mahan hazi li tarbiyatin wa tilka li raxatin maanahuma fi l xayri wal ixsan.
Ndeysaan.
Mu ni ko wa jaxalta, def nga dunyal aalamina, àdduna di àdduna bi nga jël def ko shaqiqatan, nga seexale ko lil jannatil ulya ak sa àjjana jële.
Maa la ko wax.
Hazi li tarbiyatin, àdduna bi nag, àjjana ji boo ko bëggee da ngay def tarbiya, da ngay am tarbiya, éducation bu baax. Wa tilka li raaxatin, boo demee fee noppalu, jigéen ñu rafet yaa nga fa, urul ay ni yaa nga fa, macha Allah, seen bët ya weex tàll, la cay ñuul ñuul kukku, sàngara saak fa ni jolli, doo ko naan di tërëf.
Ñoo ngi fa de. Fees del. Maa leen gis.
Macha Allahu taala, da ngay noos. Maanaahuma fil xayri wal ixsaan. Looloo tax nag soo góorgóorloo rek, Asmatu Xadija fa lay daanele, ba respecté Yàlla mi la bind, te respecté Yàlla mooy respecté diineem yii, bañ di ko tiyaatare, bañ di ko fowe, bañ di ko saboté.
Waaw.
Bu ëllëgee Yàlla jox la respect bu raw bi nga ko joxoon fii ci àdduna, te mooy def lay dugal àjjana, teral la ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Kon Asma foofu la ñuy
Yal na Yàlla defal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
taxawee.
Amiin.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yàlla nañ bokk ci ñooñu àjjana. Ñi nga xamante ni bu bés ba jotee, ball bi Yàlla na woon balle.
Amiin yaa rabbi.
Bu woowaatee ruu yépp, Yàlla nañu dem rek laxas mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon kontaan si ñun ndax jullite, ah, ndax mottali mission.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Yàlla mën na lu ne.
Wallaay ndeysaan.
Effectivement,
Lu waaye xalaat rek ñaan ko Yàlla. Man loolu laa gëm, lu ñëw sama xel ma ñaan ko Yàlla.
dëgg la. Non dëgg la, effectivement.
Man su ma banqué ba banque sax ma ne waaye yooyu Yàlla du yow yaa ne gémmiñ goo xër rek def ci lu mu lekk.
Yal nañu xiir ci lu baax rek.
Waaye man noo ma mën a seetaane ni Yàlla xam na ni ci jour J bi damay am solution.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Man lu ma jaaxle jaaxle man Yàlla laay waxal.
Xale yi naan moo ko moom te doyewu ko dara.
Yàlla dafa bëgg ngay waxtaan, ngay wax ak moom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wéetal ko, wax ak moom. Mel ni ku jàkkaarloog moom di wax ak moom ak.